Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal, di siyaare Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér, ak mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gi yëpp, ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir Sénégal gi yëpp. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na ci analyse yi nga xam ne ni dañ leen koy defal, di ko jàllale sunu canal bii di canalu Fall 94 Walf Sénégal. Ngeen wéy di abonné rek, di bës cloche bi ci kaw, bu ko defee rek vidéo yu dugg rek ngeen mën cee ànd ak ñun. Waaw, di leen jaajëfal bu baax nag. Wax dëgg Yàlla, di leen indilaat jëmm joo xam ne nii ba léegi rek sénégalais la, muy ndaw di xale, di yaakaar naa ni mécanique, di def mécanique, defar benn oto boo xam ne nii yaakaar naa ni Sénégal ndaw ñi ñi ngi wéy rek di indi seen xam-xam ak seen xel ak seen xalaat, di créer yoo xam ne nii yaakaar naa ni occidentaux yi ci ñoom lañ ko doon séenu. Loolu day wane ne rek kan Sénégal bari na ay ndaw ñu fi nekk ñoo xam ñi ngi créer guddi ak bëccëg, mais lan moo des? Ñu jox leen ay moyens, ñu dooleel leen, jàppale leen ba ban mën a liggéeyal seen réew. Ndax xam nga monter oto wala defar oto, yaakaar naa ne ñu ngi ko doon séenu ci occidentaux yi, ci américains yi, wala mën naa ni ci allemand yi, wala maanaam ci ñi nga xam ne rek jàpp na ni ñooñu rek ñoom la suñ borom jox xel ak xalaat ak xam-xam. Déedéet, fekk fii ci réew mi am na suñ borom ñoo xam ne nii ay xale yu ndaw lañ, suñ borom jox na leen xam-xam, jox na leen xel, jox na leen ay xalaat yu rafet. Lan moo des? Ñu dooleel leen. Ku ci mel ni Balla Mbaye, Balla Ndiaye mii nga xam ne mécanique lay def, mu nekk koo xam ne nii ingénieur mécanique la, mu nekk koo xam ne nii xale la, dëkk fële ci Thiès, te ñu mel ni moom dañ fee bari. Ndax yaakaar naa ne am na ko fi feeñaloon wala astronomie, ku ko fi defaroon, koo xam ne njaaram la dëkkoon di xale, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii wane nañ fa nu ne, wane nañ fa nu ne seen bopp. Waaye lan moo des? Ñu dooleel leen, ñu dooleel leen, jox leen ay moyens, ndax yi ñii ci seen xam-xam la ñu sukkandiku. Ñun mu nekk nag loo xam ne fierté la ci Sénégal, mu nekk nag ñoo xam ne ay doomu réew mi lañ. Wax dëgg fa Yàlla, nga xam ne tey bu fekkoon tey ji yenn nationalité la, français la wala allemand la wala américain la, non, Balla dañ koy jël taxawu ko ci nu mu gën a gaawee. Bu ko defee dañ koy invité sax ci plateau yi, nan la defaree oto bi ak xam nga ak defar oto, xam nga, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi di liggéey ay application, wala ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci yeneen i domaine, ci yeneen i matière, ci seen xam-xam, ci seen xam-xam bi nga xam ne Yàlla daf leen koo jox, ci seen xel mu rafet, ci seen xalaat yu rafet. Kan Sénégal mi ngi avancé. Kan loolu day wane rek suñ borom wax dëgg Yàlla jox na cër Sénégal, beral na leen tamit wax dëgg Yàlla loxo, ndax ñoo xam ne amuñu ay moyens, te saa su nekk toujours rek suñ borom mi ngi feeñal ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lan, ay boroomi gis-gis lan, ay boroomi xalaat lan, ñuy liggéey loo xam ne wax dëgg Yàlla bu njëkk occidentaux yi ñoom lañ ko doon féetaleel. Kan nag wax dëgg Yàlla lan moo des? Ñu dooleel ndaw ñi nga xam ne dañuy génn ay benn benn yoo xam ne dañuy génn chaque jour, ñuy wane loo xam ne buñ ko génnee, buñ nee ñoo ko defar sax, ñenn ñi duñ ko mën a gëm, te ñoom ñoo koy defar, te ay doomi sénégalais lañ. Kan lan moo des? Nañ dolli moyens yi, jox defal leen ay centre formation. Bu ko defee ñoom ñii ñu tàggataat ay ndaw ñoo xam ne ëllëg day doon réew moo xam dañ fiy defar ay oto te duñ ko jëggaani fenn. Mu nekk ndaw ñoo xam dañuy monter ay application te duñ ko jëggaani fenn. Mu nekk ndaw ñoo xam ne kenn ku ci nekk matière domaine ba nga am yaa ngi ciy liggéey ci sa xel mu rafet, sa xalaat bu rafet. Dafa baax jot ñu jàppale ñooñu te Yàlla rek tax, ngir développement Sénégal. Sénégal ay borom xam-xam nga fi, te ay xale yu ndaw lañ, ñu ngi fi fees dell ci réew mi, waaye moyen war nañ leen koo jox. Waaw, Ousmane Sonko nag daan na wax naan nañ bàyyi ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, chaque jour ñu ngi créer di génn ci seen moyen bopp, amuñu benn moyen, nañ leen bàyyi xel te dooleel leen te jàppale leen. Te loolu nag mooy dëgg. Wax dëgg Yàlla, bu ñu amee ay xale yu xarañ dëkk ci réew mi, yaakaar naa ne pour ñu mën a dimbali suñu bopp mooy jàppale ñooñu nga xam ne chaque jour ñi ngi créer, ñu jox leen ay moyens, jàppale leen, ñu liggéey Sénégal jëm kanam. Ndax loolu moom wax dëgg Yàlla bokk na ci développement Sénégal, te ndaw ñu ko leen jàppale rek, incha Allah rabbi da nga gis résultat.